Waajal màggal juddub Seydina Mohamed ya Rasulullah. Tiwaawan nag, bu ñu waxee gàmmu, ñëpp xel yi foofu la ñuy dem. Xam ngeen ne burdu bi door na boobu ba léegi. Suba itam, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci Zawiya Tidiane Tidiania dinañ amal symposium bu mag ca Tiwaawan. Ñu war a waxtaanee li nga xamante ni El Hadj Malick Sy bind na ko, ñu tënk ko ci benn recueil, ak itam yeneen itam yoo xam ne dinañ ko aborder ak suñu gan di docteur Mame Rame Seck. Moom nag chercheur, enseignant chercheur la fële ca IFAN, bokkit ci cellule Zawiya bu Tidiane. Ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'Info.
Maa ngi lay fay, madame Diallo.
Alors, maa ngi koy wax léegi, tey jii suba am ngeen benn symposium bu mag boo xamante ni tënk ngeen ko ci lan ngeen ci war a waxtaanee. Waaye tey jii bu ñuy wax El Hadj Malick Sy, ndax dina occuper le cœur de ce symposium. Ci gàttal, pour ñi nga xamante ni xam naa ne sax ñëpp xam nañ ko, waaye fàttali aussi baax na. Kan mooy El Hadj Malick Sy?
Maa ngi lay nuyu di la sant ci invitation bi. Di nuyu itam kilifa yi ŋànk xadara bi. Di ko tàmbalee ci Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ziar ak njabootu siyeen yëpp. Ak itam waa Zawiya Tijaaniya bi nga xamante ni ñoo ma yebal fii. Seydi Hadj Malick kenn la ci góor yàlla yi nga xam ne dañu feeñoon ci Sénégal ci 19e siècle. Gane àddunaam, am na ñu wax ni 1855, am ñu wax yeneen beneen date, waaye daal ñi mu jamonoon teel daal mooy Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, Maam Limaamu Laay, Cheikh Sadbu bi ak ñeneen ak ñeneen. Ñu ñëwoon continuer mission wu ñi leen jiitu woon ci maanaam saxal diine l'islam ci Sénégal. Kenn la ci ñooñu, waaye nag mu def ci lu rëy, lu tax ba tey fu ñu tuddee gàmmu tudd ko, fu ñu tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Sénégal tudd ko. Waaw, moom mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib.
Absolument. El Hadj Malick Sy, Seydi El Hadj Malick Sy, tey jii bu mu génnee àdduna ak tey daanaka def na 200 at. 1922 la wuy ji boromam. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ëllëg ngeen ko war a ko waxtaanee ci symposium.
Waaw, kon ni nga ko waxee, dañoo nekk ci centenaire bi. Tàmbali na woon nañu ko sax jamono yee weesu, defoon nañ benn exposition bu rëy ci Tivaouane boo xam ne da doon wone jeexital yi moom ci boppam Seydi Hadj Malick ak njabootam, nettali ay jaar-jaaram, muxaddam yi mu formé, ku ci nekk ñu wax sa liggéey ci tarixa bi. Donc loolu lañ ci defoon pour annoncer activités yi ñu war a def ci gàmmu gi. Burdu bi tàmbali na. Ñu ngi ci ñeenteelu fan bi. Ñi ngi jëm nag ci symposium bi suba. Di dajale ay boroomi xam-xam yu ci xadara bi ak ñeneen ñu nekkul sax ci xadara bi, waaye seen xam-xam màcc ci wàllu diine, religion ak yooyu. Ñooñu ñëpp nag ñooy daje Tiwaawan di waxtaanee diiwaan bi nga xam ni dañ ko téere la boo xam ni dañ ko dafa dajale li Seydi Hadj Malick bind mu ci jëm ci xam-xamu diine yëpp ak itam biographie Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu mool ko ci Maroc, ci njiitu xalif général de Tidiane, moo sàkk woon ñu def liggéey boobu. Fondation Mohammed V bu Maroc daal di koy def. Génnoon na sax ci centenaire.
Ñaata temps la jël?
Ci nag lu yàgg nag.
Ñaata temps la jël
Waaw, moo tax suba ku ci bëgg a xam lu leer ci fu liggéey bi jaar ba agsi fii, soo ñëwee dinañu ko waxtaane. Mooy ponk bu njëkk bi.
Mais symposium bi Tivaouane lay amee?
Symposium bi Tivaouane lay amee, ci salle Koskas bi nekk Tivaouane. Buñ ci jógee ci loolu, ñu waxtaane éthique ci mbindum ak liggéeyu Seydi Hadj Malick. Éthique nag baatu tubaab la.
Bu naqaree tekki ci wolof, ndax mënuñu koo tekki ci benn baat. Waaye sellal ci la bokk, yiw ci la bokk, jikko ju rafet ci la bokk, nite ci la bokk, ak yeneen ak yeneen. Ndax moom loolu moo ko yëkkati woon. Bi mu ñëwee dafa xool ni nit daal moom la ñu moo jar a defar. Ndax soo defaree nit, defar nga société.
Absolument.
Mu fexe nag ba nit ki xam boroomam, xam digganteem ak boroomam, xam aussi digganteem ak ñi mu séqal àdduna, tàmbalee ko ci ay waajuram. Loolu tarixa bi sax moo ko jiital. Boole ci mu li ñuy wax mu amalaat, maanaam jëflante yi nga xamante ni dañ koy am suñu biir, ñu rafetal ko. Mu xool itam société bi nga xam ni daf ko fi fekk, la fi nekkoon. Mu doon société, surtout société Tivaouane ba mu nekkoon. Xool ni ceddo gi bari na, diine nit ñi réere nañu ko. Lu bari nit ñaa ngi koy def te lu ci bari di aada, nekkul diine. Mu xeex pour que diine gën a sampu, nit ki gën a xam boroomam, gën a xam aussi taxawaayam ci kaw suuf. Donc éthique boobu di éthique individuelle, maanaam nit ki ci boppam, ni mu war a rafetale jaamu yàllaam, nu mu war a gëstoo pour xam boroomam, nu mu taxawaayam, parce que bu Yàlla ne nit dama ko bind moo jinne ñu ngir ñu jaamu ma, mu xam jaamu googu naka la koy defee ba mu sell.
Naka la ñuy am ay érudits yu mel noonu, comme Seydi Hadj Malick Sy, bind lu bari bàyyi fi? Waa ngi koy wax léegi ci wàllu éthique, valeur morale, mais léegi suñu déggee, suñu gisee ni ñuy deflante si suñu biir, yaa ngi koy wax léegi ci wàllu worma, ci wàllu bëggante, ci wàllu waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Te ñoom boo leen dégloo, dafa mel ni dañu nekk ci, dañu fekkee jamono gii. Li ñu doon wax démb dafa mel ni dafa projeté wu ci temps bi ñu nekk nii.
Waaw, xam nga nitu Yàlla yi, Yàlla dina leen won lu ñëwagul. Bokk na ci d'ailleurs ni ñuy nattee nitu Yàlla, mu mën a wax lu agseegul wala gis fu sori foo xam ni ñu mel ni ñun duñ fa gisee. Kon gisoon na lu bëri loo xamante ni mi ngi ci réew mi, te bu ñu ci deful attention, fa mu ñuy jëmee du baax. Moo tax téere bi mu mujj a bind, ñuy sàkku ci ku nekk mu jéem koo jàng, muy Kifaayatu Raahibin, moom la bind laataa muy génn àdduna. Daanaka téere boobu dafa xool société sénégalaise ni mu tëddee ak problème yi fi nekk, lu baree baree bari lu ñuy dund tey, moo xam ci diine ji lañ koy dund, moo xam ci suñuy diggante, mu ngi ci téere bi. Kon lu mel ni symposium bi ak yeneen i ndaje, te duñ ci yem sax, bëgg nañu bu weesoo ñuy def ay ndaje régulièrement ci Tiwaawan wala feneen, di waxtaane mbindam, di ko tasaare, pour que nit ñi dellu siwaat ci njàngale mag ñi, ndax li xew ci réew mi mun a soppeeku.
Mais justement, est-ce que du façon bi ñuy propager seen parole ak li nga xam ne dañ ko fi bàyyi comme viatique boo xamante ne ndaw ñi mën nañ ci sukkandiku, même mag ñi sax, ndax nañu gis mag bu xamadi boo xamante ni vraiment bu ñu doon sukkandiku ci li ñu fi bàyyi woon, yaakaar naa ne du ñu dem bay wax crise des valeurs, parce que dañoo bind bàyyi fi. Est-ce que ni ñu la façon bi nga xamante ni yéen sax, par exemple les scientifiques, les intellectuels, xëy na ni ngeen ko propager moo des l'instant d'un gàmmu wala ngeen tëju ci seen salle de conférence yi waxtaanee ko, te est-ce que desul daal? Est-ce que yéen tey li xew ci Sénégal, yéen, man si yéen laay wax, les scientifiques et les intellectuels, amu leen si une part de responsabilité?
Waaw, xam nga nag ku nekk ak sa taxawaay. Am na ñoo xam ni ñi ngi defi conférence. Je pense que saa yoo taalee télé bi di nga gis nit ñaa ngi waaraate. Je pense que nit ñi xëy na ñoo bañ a waaru, waaye waaraate moom ci pour ci jikko ak ci diine moom tumurankewul ci réew mi. Ñun suñu wàll wi ñu féete, nga xam ni dañu demoon jàngi ci réewu tubaab yi, jàng science, jàng méthodologie, jàng seet fekk dara nga wane njariñ la ca nekk.
Loolu ñun ñu ngi koy jéem a def. Bind nañu sax téere boo xam ni ñu ngi ko jagleel Seydi Hadji Malick, boo xam ni heure bi sax waroon na fekk mu génn, mi ngi ci yoon, mi ngi ci édition boo xamante ni boroomu xam-xam yu bari bind nañu ci fànn yu nekk. Am na itam minbar buy génn ci gàmmu gi boo xam ni dañ ko jagleel gàmmu ak lan moo ko tax a jóg ak li ci nekk. Donc ñi ngi ñu ku ci nekk daal fa nga féete, yaa ngi def li nga war a dem. Des na nag xëy na ndax li nga wax léegi ci réew mi muy ay jafe-jafe mi ngi fi ba léegi. Donc jëpp dañuy bañ a tàyyi rek, dañuy bañ a tàyyi. Te aussi à la base mel ni daayira yi ak yooyu, il faut que ñu fay waxtaanee lu jëm ci jikko, ni ñuy defaree société bi, suñu diggante.
Et même à l'école.
Ak école.
Et même à l'école.
Ak école.
Parce que école boo demee ñu lay wax ay wax yu Molière rek, ay waxu Voltaire rek, alors que ñii tey jii vraiment ñoom ñoo war a nekk suñu référence.
Waaw, loolu itam.
Voilà.
Cadre unitaire de l'islam, xaw ma ndax dégg nga leen.
CUDIS, waaw, dañ fiy ñëw
Waaw, maa ngi ci biir. Je suis le secrétaire général adjoint.
Cheikh Tidiane.
Maak Cheikh Gueye ak Cheikh Ahmed Tidiane Sy di ko jiite ak ñeneen ñi ci nekk ñëpp. Fexe nañu ba këru diine bu ne la fa nekk ci ay njàngale jëm ci booloo, jëm ci jàmm ak yooyu, ñu mool ko. Téere boobu itam léegi mu génn. Su génnee dinañ ci communiquer pour que nit ñi xam ni te li ko tax a jóg itam mooy ñu dugal ko dans le système scolaire ba nga xamante ni xale yi dinañ leen mën a teel a tàggat.
Est-ce que yéen a ngi koy waxtaanee avec les autorités?
Ñu ngi koy waxtaanee ak autorités yi. C'est en très bonne voie te buñ ci àggee dinañ ci communiquer ba nit ñi xam ni liggéey la bu am solo boo liggéey nañ ci ay at nag. Ah, ndax pour nga kër gu ne war nga fa taxaw. Xam nga cadre bi ñu ko ŋànk, këru diine gu ne am nga fa ku la fa toogal. Te aussi kooka itam foog mu dellu ci fa mu bokk, waxtaan ak ñoom, jële fa la nga xam ni njariñ la loo xam ni dañ ko war a dugal ci téere bi. Donc loolu rek moo yeexal liggéey bi, waaye lépp ñoŋ na, macha Allah. Léegi ñu jëm ci fësal ko.
Mais est-ce que du ak approche bi aussi moo des? Parce que yaa ngi koy wax sànq, yéen a ngi def seen wàll, yéen a ngi bay seen wàll ci waar wi. Naka noonu ñi nga xam ne dañuy waaraate aussi ñi ngi koy def. Mais est-ce que la façon bi ñu koy rendre ak fi jamono toll desul? Parce que suñu demee ba ubbi internet tey jii gis koo xamante ne dafa toog wane boppam di wax naka sudul noonu ay kilifa diine, ça veut dire quelque part il y a un échec. Voilà.
Loolu aussi cadre unitaire liggéey na ci. Am nañu ay programme ak Facebook.
Pour am ngeen programme?
Waaw, ak Facebook.
Boo Ça, c'est une bonne chose.
Waaw, boo xam ni dañuy seet naka la ñuy faagaagalee maanaam pexe yooyu nit ñi yor di ndax mag ñi aussi moom rek la, ñoom rek la ñam. Ndax bu réew mi doxee ba toll fii rafet, ku nekk ñeeñu ci suñu diine ni mu selle ak suñuy diggante, mag ñi ñoo ko liggéey. Kon du ñu nangu ay nit wëlbatiku di dal ci mag ñooñu, di leen ŋàññ wala di leen saaga wala di wax. Donc loolu ñu ngi ciy liggéey. Li ci des na mooy li ñuy waxante suñu biir. Il faut que lu mel ni comme symposium bi tey dina nekk ci Facebook, dina nekk en ligne, dina nekk ci YouTube ak yeneen i ndaje yu mel ni moom. Këri diine yëpp ñu ngi koy def daanaka léegi. Fexe rek daal ba ndaw ñi du ñu amati, du ñu yor benn nopp rek. Nga xam ni ñi nga xam ni dañ leen di wax lu bon ak di leen jàngal loo xamante ni dëppoowul ak suñu aada ak suñu cosaan. Ñooñu bu ñu jëkk ci seen nopp, nañuy dégg leneen nit loo xam ne dina leen delloosi pour ñu mën a nekk tegu ci yoon bu baax bi.
De toute façon ñu ngi am na constat boo xam ne dañ koy faral di def que ndaw yi aussi ñu ngi def un retour maintenant vers di si ci ci diine bi.
La spiritualité.
La spiritualité. Dañuy gis ndaw yu bari ñu ngi siy commencé dugg.
Waaw, loolu itam defe naa lu mat a bàyyi xel la. Te nguur gi maa ngi koy ñaan aussi mu bàyyi xel kilifa yooyu nga xam ni ñu ngi jéem a dajale ay ndaw, di leen yar, di leen tegaat ci yoon, fexe ba ñu bañ a xeeb seen bopp wala ñu bañ a jàpp ni dañ leen a beddi. Ndax li xiirtal nit ñi ci mouvement yooyu mooy lu ci bari dem nañ ba xamatuñu fu ñu jëm.
Dëgg la.
Te bu ku leen seetaan ñu sànk. Kon nag di leen indiwaat, ñu ñëwaat daal di ànd nekkaat ci biir communauté bi. Am ay njiit nag yu mat njiit.
Ndax njiit li aussi kiy def loolu dafa war a mat njiit.
Dëgg la.
Ba nga xam ne bu ndaw bi ñëwee ci moom, dina jàng ci moom lu rafet.
C'est ça.
Ba mu delloosi ko ba ay waajuram buñ ko gisee dinañ xam ni fa mu nekkoon ak fi mu agsi am na coppite. Loolu daje yi itam mu mel ni gàmmu, mel ni màggal, ziar yëpp, nguur gi di ci dugal loxoom bu baax. Ndax itam ci la ndaw ñi di ñëwee di tibbee ak di naan leer ak njàngale moo xamante ni dinañ ko mën a yóbbaale ba at mi dellu si.
Dëgg la.
Moo tax gàmmu di événement communicatif. Boo seetee gàmmu, li ko wër lépp wax la, njàngale la.
Dëgg la.
Ba ci woy yi sax jàngale la, ndax woyu ñu lu dul tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nettali ay jaar-jaaram. Ni ñu ko bindee la ñu koy woyee, di ko waxtaane itam, di waxtaane jikkoom, ndax itam koo xam ni Yàlla taggu ko ci njureel wala ci leneen, daf ko tagg ci jikko. Kon kooku jikkoom dañ ko war a méditer, war a xam jikkoom lan la woon ak lan lañ ciy jëlee. Te gàmmu loolu rek la, fi jàngale, fàttali, voilà, loolu rek la.
Alors est-ce que docteur, est-ce que tey jii yéen rek yor nañ responsabilité ñu defaraat suñu toogaay, defaraat ndax ñu amaat une restauration de nos valeurs? Tey jii yéen bu ngeen di liggéey ci wàll wi, maanaam bu fekkente ne yéen a ngi gas, ñeneen di suul, parce que aussi du yéen, am na ñoo xamante ni aussi ndaw yi dañ leen jox bopp, mais duñu véhiculer un message boo xamante ne ndaw bi dina si jëlee njariñ. Ça veut dire que donc loolu dafay wane ne suñu responsabilité, la société même, elle est engagée pour vraiment ndaw yi amaat repère.
Bañ a tàyyi rek.
Waaw.
Bañ a tàyyi rek. Ndax
ñiy jiite, ni nga ko waxee sànq, day dafa am solo kuy jiite.
Waaw.
Ndaw yi topp la. La ngay wax ak la ngay def, da nga ko war di saytu.
Da nga ko war di seet, da nga war a nekk njiit lu mat njiit. Te ndaw li aussi ñu yee ko. Gis nga Seydi Hadji Malick wax na ci Kifayatul Rahibin bi ma lay wax nii. Wax na ci sax sëriñ.
Dëgg la.
Naka la war a mel.
Absolument.
Ñetti sëriñ. Sëriñ bi nga xam ni day jàngale alxuraan. Sëriñ bi nga xam ni day yare. Ak sëriñ bi nga xam ni dalay àggale ci Yàlla. Ñetti sëriñ. Sëriñ biy jàngale alxuraan war na mokkal alxuraan.
Dëgg la.
Te itam bu fekkee ni fi yaa ngi wax ni fi jamono toll, tey nit mën naa jàng sax alxuraan te du dem ci sëriñ.
Dëgg la.
Ndax mën nga ko jàng ci sa téléphone.
Ah oui.
Waaw, donc te loolu gisoon na ko laataa muy ñëw.
Dëgg la.
Loolu sax gisoon na loolu. Mu ni sëriñ bi nga xam ne daf lay yar, kooku itam boo amee kilifa gu mat kilifa, man laa yar, jarul ngay dem ci sëriñ.
Dëgg la. Wallaahi.
Léegi nag mu des nag sëriñ bi lay yeggale ci Yàlla, kooku nag martaba la.
Dëgg la.
Kooku sëriñ bi foog mu àgg moom ci boppam ci Yàlla.
Dëgg la.
Kooku nag mu ni dee ko gis de temps en temps.
Dëgg la.
Waaw, néewul sax nga dem dëkk ci dëkk ak moom, maanaam définitivement. Dee ko gis de temps en temps. Li la dese nag ci sa dund, nga liggéey, ñaq, loo jariñoo ak loo jox sa njaboot, mu lew la doom. Kon loolu kii la boo xam ni boo ku ci topp, programme la boo xam ni ku ko suivre, mais di nga nekk jullit bu wér. Ndax itam boo mokkalee alxuraan, di nga xam sa borom, di nga xam digle yeeg tere yi. Boo yaroo, di nga mën a nekk ci biir société bi. Boo amee nag ku la àggale ci Yàlla, muy wàllu tasawuf, moom bonus la.
Dëgg la. Dëgg la.
Bonus la. Donc loolu daal vraiment.
Mais justement, est-ce que loolu nekkul benn problème jamono gi ñu toll ak internet bi nga xamante ni c'est la porte ouverte à toutes les dérives? Parce que internet laay wax, parce que internet léegi da ngay toog sa néeg rek, wax lu la neex, def lu la neex, nga def usurpation même d'identité, wax na yow sëriñ nga, kaalawu di wax yoo xamante ni wóor la ne la ngay wax xamoo ci dara. Xale bi lay déglu, vues yi lay déglu, naan di la déglu, yaakaar ne bëgg mel na yow, fekk yow la ngay wax dara amu ci, xamoo sax li ngay wax.
Loolu lépp Loolu lépp nag bind na ci.
Loolu tamit day yàq.
Même ci ñi nga xam ni dañuy gëmloo taalibe yi yoo loo xamante ni maanaam mystique bu bari.
Dëgg la.
Loo xam ni day jéggi dayoo.
Dëgg la.
Ndax pour que ñu topp leen. Même loolu bind na ci. Pour maanaam daal, bu ma doon wax Seydi Hadji Malick, li nekk au cœur de sa mission mooy nit. Fexe ba nit ki ràññee boroomam ak lu dul boroomam.
Absolument.
Xam diineem, xam taxawaayam, xam li ko tax a jóg, xam li mu war a def, xam li mu war a séq ak ay waajuram, xam li mu war a séq aussi ak ay dëkkandoom ak ñi mu bokkal diiwaan.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon mooy li ma la waxoon rek, ñoom dañu gis loo xam ne ak seegul, te lépp loo xamante ni tey ñu ngi koy dund, daanaka Seydi Hadji Malick bind na ci, wax na ci. Te aussi ñu ngi def effort pour jëm koo diffuser bu baax nit ñi.
Alors man am na un jour may déglu sëñ Mansour Sy aussi, yàlla na Yàlla yokk leeram. Keroog damaa sax tey sama gémmiñ, ma ne ah bon, nii la lii moom dafa mel ni pour man sax dafa garaaw. Parce que dama dégg mu ni bu leen topp ki lan naan man maa lay jàllale àjjana. Ku ko sëriñ bu la ko wax, dóor ko yat. Sëñ Mansour laa déglu ci ay waxtaanam, parce que dama leen di déglu lu bari, mu wax loolu. Ça veut dire que dafa bëgg a wax jeune bi que la lay yóbbu ca àjjana wala que la lay ki yaa koy liggéeyal sa bopp. Xaj man noonu laa ko comprendre. Est-ce que jeunes yi aussi waruñu ko comprendre ñoom?
Non, dafa am benn effort individuel boo xamante ni nit ki daf ko war a def pour jege boroomam, pour àgg ci Yàlla.
Dëgg la.
Bul toog rek itam jox sëriñ bi Lépp ba nga maanaam nga jàpp ni daal yow da ngaa war a toog, doo jaamu Yàlla, doo julli, doo woor, doo def dara.
lépp sa lépp.
Kon dafa am benn effort personnel boo xamante ni nit ki daf ko war a def ci digganteem ak boroomam, loo xamante ni du ko wàcc. Waaw, ndax bu muy wax ni dama
Mais pourtant ndaw yu bari ñu ngi ci yoon boobu. Duñu julli, duñu def dara, dañu tëdd dina law rek. Ne sama yaakaaru tey ak ëllëg diw la.
Waaw, xam naa ni daal bu ñu toppee njàngalem Seydi Hadji Malick moom, li mu wax mooy nit ki war na gëstu pour xam boroomam bu baax, war na def un effort aussi pour am lu mu dundee, bañ a yaafus, am lu mu dundee. Te moom aussi lépp lu mu pédagogie par l'exemple, lépp loo xamante ni jàngale na ko, dund na ko, wone ko ba ñi àndoon ak moom xam ko ba pare di ko jëfe, ba pare wax ko seeni taalibe.
waaw waaw Dëgg la.
Waaw, loolu daal.
Mais loolu docteur, dafa mel ni loolu tamit, loolu ngay wax noonu ci nga xam ne yow yaa da nga war di liggéey, di ñaq, di jariñu. Dafa mel ni ndaw yu bari gisewuñu ko noonu, parce que boo leen gisee ñuy jël géej gi aussi, di naan dañuy voyager, dem un voyage aussi périlleux au risque de leur vie, parce que bëgguñu aussi, on dit qu'il y a pas de sot métier, mais dañuy bàyyi fii liggéey yu ndaw ndawaan ne bëgguñu loolu, dañuy dem bitim réew tibbi xaalis ñëwaat. Ndaw yooyu aussi, bu ñu doon déglu message yu mel noonu, est-ce que dinañ jaay seen bakkan géej gi?
Surtout nag bu ñu dellu woon sax ci mbay. Ndax mag ñi ñuy waxtaani ñëpp, lépp lu ñu am daan ko suturloo ci mbay. Ci mbay la jóge.
Mais soo leen waxee dañuy wax bëgguñu mbay.
Waaw, loolu tamit dafa nguur gi am na liggéey bu mu ci war a def. Mun na fexe ba nga xam ni ndaw ñi ñu gëm ni fii ñu nekk ci Sénégal Mën nañ fi tekki, te am na ñu fi nekk ñu mësta génn bitim réew te tekki.
Mën nañ fee tekki.
Te aussi ñu jàppale leen nag ci loolu.
Dëgg la.
Waaw, kii donte am na ay programme, dégg nañ Prodac ak yeneen, mais xëy na doyul, ndax ba léegi jàngoro yaa ngi fi. Ba tey la xale yi gën a mën di dem.
Moo doy waar.
Donc ñenn ñi boo waxee ñi ni la géej gi amatuñ ci maanaam ñiy napp. Xam nga foofu la affaire bi commencé. Ci ñi nekk ci.
Waaw, pêcheurs yi.
Waaw, ci fa la commencé.
Gisatuñu jën bu ñu napp.
Gisatuñu jën bu napp. Loolu aussi war nañu xool lan moo ko waral.
Dëgg la.
Waaw, war nañu xool itam ñi nga xam ni dañu bëgg liggéey, amuñu liggéey, naka la ñuy def ba wutal leen liggéey.
Dëgg la.
Loolu nag, loolu moom ñi jiite réew mi xëy na ñoom ñoo seen liggéey la. Loolu Li ci des nag mooy ndaw li aussi bañ a jàpp ni lépp dafa war a jóge Waaw, dafa la war a fekk si yow tamit.
Seen liggéey la. Daf laa war a fekk si. Dara yombul ci àdduna, war nañ koo xamee noonu.
nga def Un effort pour mun ci génn daal, comme on dit.
Alors docteur Mama Ram Seck, seen symposium bi suba la, ñu daal di koy tënk rek, wax ak lan moo ci des.
Waaw.
Lan ngeen di waxtaanee waat?
Léegi Waaw, waxoon naa première partie bi ñu jagleel diwaanu Seydi Hadji Malick. Deuxième partie bi ñu jagleel ko éthique, sellal, nite, yiw, Loolu lépp lu rafet ci jikko doomu aadama bi mi ngi ci éthique. Donc ñu di ko waxtaanee. Beneen bi ci topp nag di sociologie chez Maodo. Maanaam diggante Seydi Hadji Malick ak jamono ji mu nekkoon.
Dëgg la.
Ndax itam boo xoolee lii ma fi wax lépp, pédagogie am, njàngaleem ak lépp, dafa nekk loo xam ni dafa observer d'abord sa société. Donc li yéeme ci liggéeyu Seydi Hadji Malick mooy intellectuel la.
Dëgg la.
Lu mu bind mbaa mu wax ko, dina indi référence boo xam ni ca la ko teg, bu jógee ci bindu ñi ko jiitu.
Dëgg la.
Leneen li, dafa xool société bi ni mu tëddee ak jafe-jafe yi fi nekk, ak nga xam ni ku ne xam na suñ société ni mu sugee, ak diggante ñeeñoog géer ak géwël ak yooyu yëpp. Société bi loola fi fekkoon, ak buur yi ku ñu ëpp doole faagaagal, loola fekkoon. Donc mu fexe ba construire nag un modèle social boo xamante ni dafay tourner autour de la communauté, fraternité.
Dëgg la.
Donc ni moo indi woon daara yooyu. Nit ñi di daje.
Dëgg la.
Di Waa, cohésion sociale.
La cohésion sociale. Absolument.
Ba sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ba mu ñëwee, gis nga li mu indi lu bees muy daayira.
Dëgg la.
Mu indi daayira.
Dëgg la.
Ni daayira yi kat na nekk occasion boo xam ni da ngeen ciy daje, di dimbalante, di ku nekk xam sa morom ci lu mu ne, ngeen ñu jàppalante. Donc modèle social boobu, loolu la ñu nar a waxtaane. Dernier ponk bi nag.
Waaw, ñu daal di tëj gaaw.
Dafa am ku bind benn téere, tuddee ko Seydi Hadji Malick, un héros de la Oumma. Moom aussi Boubacar Camara tudd. Moom dina présenter téere boobu.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, docteur Mamaram Seck, enseignant chercheur fële ca INSUT, ca IFAN plutôt, bokk itam ci cellule Zawiya Tidiania. Xam ngeen ko, ñu ngi waajal guddib Seydina Mohamed ya Rasulullah. Burdu bi do tàmbali na ñeenteeli fan ci tey. Ñoom itam suba dinañ amal symposium bu mag ca Tiwaawan. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Dem publicité, gannaaw publicité yi Fatou Kiné Dem dina fi teew pour le journal.